Arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sun boroom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di yombul jumaa, di balu ñëpp xaq, di ko bal ñëpp, ñaan sunu ba mu balu di jéggal. Waxtaanu tey wi dafay sof rek ci waxtaan wi ko jiitu woon ci àjjuma yee, mu jëmoon ci jikkoy lislaam ji am solo jooji di alwara, ta mooy sàmm. Jotoon nañ cee indi ay tomb yu yaatu, ñu xamle ne it sàmm ci cëri doomu aadama dafa bokk ci lislaam taamu, ndax cër yi dafay xéewalu Yàlla ci jaam bi, ndax cër bu mu ci dem rek day mel day ci misaal day mel mënutoon ñàkk, ndax cër boo ci ñàkk rek mu jur la ay jafe ci sa dund. Kon cër yi xéewalu Yàlla la ci jaam bi, wara nag xër moom jaam bi ci jëfandikoo cër yooyu ci lu koy jariñ ci addunaam ak lu koy jariñ ci àllaxiram. Te loolu moom fexe ba tàmmal leen, tàmmal cër yi aw yiw, jëf yiw, jëf ju baax, ngir ëllëg ñu man koo seere ci kanamu Yàlla ci lu baax loolee lam ci doon jëf ak lam ci doon fàggu ci ay rafet rafet. Ndax ëllëg làmmiñam dana ko seere ci lim daa wax, lam ca daa wax ci lu baax, ay bëtam seere ko ca lam ca daa jàkkaarloo daa ko xool ci lu Yàlla gërëm, loxoom seere ko ci lum ci daa jëf ca aw yiw ak rafetal, tànkam seere ko ci lum daa dox jëm ca aw yiw ak jëfi njekk. Kon day jaadu kon jaam bi xër ci téye cër yooyu yi ba dox seen diggante ak lépp lu ñaaw ak lépp lu xaram, wattandi ko ëllëg cër yooyu di xuloo ak moom, wala moom muy xuloo ak cër yi, ndax ëllëg cër yi dañ seere jaam bi di ko waxal lum daa jëf lu dul noona, mu mujj di weerante ak ñoom di xuloo ak ñoom ca loola. Kon nag lay tax nag ëllëg xuloo boobu sa digg cër yi du am, mooy nga fexe ba sàmm leen, dox seen diggante ak yooyu ci tudd yépp. Borom subhaanahu wa taala nee na bis penc mooy bis bi nga xam ne dañuy kaste gémmiñ yi, mooy dañ leen di tëj. Yàlla nu wax loo nag seeni loxo, seeni tànk di leen seere ak seeni cër ca lañ daan fàggu. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuun. Waxe ne bis ba nga xam ne danañ pang, danañ màng noonu Yàlla jëme leen sawara lees bi ta'ala ci mbugalum Yàlla. Bañ dikkee seeni nopp di leen seere, seeni bët di leen seere ca lañu doon gis, seeni cër di leen seere ca lañu doon jëf. Ñuy waxa seen cër yooye naan leen lu tax ngeen dinu seere? Ñu ne ko ah, Yàlla mi nga xam ne moo wax loolu lépp luy wax kat moo nu wax loo, te mooy ki leen bind ba ngeen amagut ba tax ngeen am, te ëllëg ci moom ngeen di dellusiwaat. Te bay nu koy def day nëbbu leen ko woon, nëbbu leen, bàyyi woon leen xel ne seeni dégg ak seeni gis ak seen jër yëpp dañ leen seere, waaye ngeen jotoon ci seen borom ne Yàlla kat xamul lu bari ci li ngeen di jëf.
Neen seen jot loolee ngeen jotoon nag ci seen borom mooy leen alak tey bu jural leen pertange ji. Yawma yuhsharu a'daa'ullahi fahum yusa'un ila naari fahum yusa'un hatta idha ma jaa'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaaruhum wa juluduhum bima kaanu ya'maluun wa qaalu li juludihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu allazi antaqa kulla shay wa huwa xalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juludukum walakin zanantum anna allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardeekum fa asbahtum minal khasirin. Kon loolu doon lu mat a bàyyi xel. Sàmm itam ci cër yi mi ngi tàmbalee ci say wax, sàmm say kàddu, moytu jépp wax ju ñaaw wala wax ju bon. Boroomu sàmm du wax mukk baat bu suufe, baat bu ñaaw, baat buñ koy xeebe, du saaga, du xaste, du yëjjee, du wax lu amut, du waxi neen. Kàddu def nekk kàddu gu mucc ci jépp ayib, ay waxam nekk wax ju neex, wax ju rafet, muy tànn baat yi muy jëfandikoo, di xool baat yi ci gën a rafet, gën jaasee lépp lu muy wax day tànn baat yi ci gën a rafet mu di ko jëfandikoo ca la muy wax. Nga xam ne ay waxam ndax nit waxam dana seere ak sàmmam. Ni ko soo ko déglu mu wax rek ca ay waxam mën nga ca xame ba xam kii ko sàmmalam ko sàmmuwut. Ni ko ku ñu wax Yunus ibn Ubayd rahimahullah, yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa wax ne innaka la ta'rifu wara ar-rajuli fi kalaamihi, man ngaa xame sàmmug nit ci ay waxam rek. Kon ñu xam ne kon kàddu kon lu mat a sàmm la. Buxaari yi ak Muslim ko ci solo na jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jële ci Abi Hurayra, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku gëm Yàlla gëm bis penci nay wax aw yiw ta noppi. Man kaan yu'minu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Kon dangay wax aw yiw ta noppi, fu aw yiw jeexe na fa sa kàddu yem. Buxaari yu solo na ci saxiixam ba tey la ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jaam dana wax kàddu goo xam ne dana cee jeqi merum Yàlla subhaanahu wa taala, te du ca bàyyi xel ca kàddu googee, te dana ca tàbbee ca kàmbug jahannam ëllëg ci benn baat. Innal abda la yatakallamu bil kalimati min suxtillah la yulqi laha baalan yahwi biha fi jahannam. Ci beneen riwaay boo xam ne ñëw na ci ñaari saxiixa yépp, Abi Hurayra solo ko, mu ne dégg na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ab jaam dana wax baat boo xam ne du ca bàyyi xel, du ca ràññale, waaye dana ca tarxiis ci kàmbu sawara lu gën a sori diggante penku ak sowu. Innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yazillu biha fi nnaari ab'ada ma bayna al masriqi wal maghrib. Kon loolu doon lu mat a bàyyi xel. Kon kàddu lu mat a sàmm la, lu mat a rafetal la. Kon nag anak sàmm ci nga xam dafay boyal nag, dafay boyal googub làmmiñam, dafay boyal laabug làmmiñam, lu ko neex wax, di tudd baat yi gën a ñaaw, baat yi gën a salte. Am na ñoo xam ne seen kàddu, seen làmmiñ, kàddu gu baax du ca génn mukk, saaga, wax lu bon, lu mel noonu rek. Anak sàmm ca kooka. Jaam bi war a moytu ni ko baax a baax ci ay kàddoom ak i waxam, ndax suñu Boroom kan nee na amul lenn lu jaam bi wax lu may am na ñaari malaaka yu ko seere di ko bind, muy raqib ak atid, raqib ak atid. Maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dellu na moo tax dañoo jortu ne li ñuy wax dañ ko dul dégg nun Yàlla, la ñuy déyante dañ ko dul dégg. Deewal lay sunu ndey suñu ndawa nga fa ñoom te dañ koy bind. Am yaxsibuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. War a sàmm it ci ay jikkoom, Moytu jépp jikko joo xam ne jikko ju ñaaw la, jikko ju ñu ŋàññ la. Boroom sàmm du doon ku may boroomi teggin, du doon ku may ko jikko woo jépp jikko ju rafet, doon ko sori wépp melokaan wu ñaaw. Day doon ko xam du namm ca sàmm googu lu may gërëm loo ci Yàlla subhanahu wa ta'ala rek, ak ànd ak nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëllëg fii jannaati naim. Jël nañ ci Jaabir ibn Abdullah, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ki ma gënal ci yéen te mooy ki ma ciy gën a jege ab dëkkuwaay, mooy ki ma gën a jege ab jotaay bis penc, mooy ñi gën a rafet ci yéen jikko. Waaye ñi ma gën a bañ ci yéen te mooy ñi may gën a sori ëllëg barab yomal xiyaama, mooy boroom wax yu bari yi, ko xam ne fu mu toll mi nga wej wej rek te wax ja dara du ci am njariñ, ku bari wax rek te wax ja dara du ci am njariñ. Ak koo xam ne dafay puukari wa ci ay waxam. Ci misaal, dangaa ne ci biiru nit, xam nañ kenn déggu fa arab, nga dee waxi arab ngir war ne dégg naa ko rek, wala di wax ñoo xam ne xamuñu dara ci tubaab, ngay wax di ci jaxase baat tubaab yu baree baree bari, jublu ca tiitaru. Wala ba ki nga xam ne dafay yëkkati kàddoom te lépp nag mën a yëkkati boppam ak fuñ ko teg rek la ci jublu. Loolu la wax ne inna man ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawmal qiyama ahasinukum axlaaqa wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yawmal qiyama athartharuun wal mutashaddiquun wal mutafayqihuun. Xaalu ya rasulallah, xad alimna athartharuun wal mutashaddiquun, famal mutafayqihuun? Qaal al mutakabbiruun. Ñetti baat yooyu sorewuñ. Tirmidi yi moo génne xadis boobu. Ñëw ni ci Saxiixul Buxaari yi, jël ci Abdullah ibni Amr, mu ne yonente bi saasam musa nekk musa def lu ñaaw, musu ko digle, musu ko kafe, musu ko def, musu ko def lu musa jëf lu ci jëm itam leen lu ñaaw, ndax dadaa wax ne ñi gën ci yéen mooy ñi ci gën rafet njikko. Lam yakun rasulullah sallallahu alayhi wasallam fahishan wala mutafahisha wa innahu kaana yaqul inna xiyaarakum ahasinukum axlaaqa. Mu am nag yeneen melokaan ci jikkoy sàmm. Bu ne jikkoy sàmm nag mooy jikko ju màgg ji nga xam ne nit ki ci lay yëkkatikoo, waaye ci lay sore itam jëpp jikko joo xam ne ju ŋàññ la ak melokaan wu rafetut. Saa bu sàmm googu dàqoo nag ci aw xeet, sàmm saa bu fàddoo ci dund gi, nga xam ne doomu aadama faaleetul fan lay sàkkoo addunaam, an nan la koy sàkkoo, ci ban yoon lay wuteen ab dundam, ci ban xaal la koy sàkkoo, ci ban xaal, ci gan anam lay sàkkoo bànneexam ci àdduna, nga xam ne wut day tëñëx tëñëxi rek, xamul fu muy teg tànkam. Saa bu sàmm googu fàddoo ci dund gi, jikko yi daal di ñaaw, nga xam ne doo gis lu may kuy jar rek, kay jaay ma ngi cay rax lu ca bokkut, ko jëflante nit yaa ngi koy wor ci jëflante yi, ger ak lu ne mel, tooñ, noono, xañ nit xàqam, ak bàyyi sa warugar yépp, ak jalgati deri nit ñi, yooyu yépp ak bakkan yi ak alal yépp mi ngi juddoo ci sàmm dàqu goo xam ne sàmm da ko dàqu ci ak dund. Bu dàqu ci dund gi rek, yooyu rek mooy mën a xew ak yeneen yoo xam ne mën su ko wax. Ni ko war a sàmm itam ci fexe ba bañ a tàbbi ci lépp loo xam ne lu ko amul njariñ la. Dafa bokk ci sàmm nit ki jullit bi sori lu ko amulul njariñ, rawatina lu yoonam nekkut, bañ a tàbbi ci loo xam ne mbirum keneen la. Lu may tàbbi nga ca tàbbi, danga caa jubloo def aw yiw mbaa nga jublu caa yewinal, ak bañ a gëstu mbootum nit ñi di ko jéem a xam, mbootum keneen nga di ko gëstu di ko jéem a xam. Nit ki naka lay mën a yëre di jéem a xam secret nit ki? Ki teg portable nga jël ko ndànk di déglu ay vocalam, lu xaraam la.
Wala nit ki di toog ci jotaay boo xam ne la muy waxtaan di bëgg ko dégg, nga di ko bay may nopp, bëgg xam la ñuy wax. Loolu lépp amu solo. La am solo mooy fexe ba bàyyi xel sa sikkas bopp, ndax ku nekk am nga loolu doy sëkk ab liggéey ci yenal ko. Jël na ci Abi Hurayra mu wax ne Yonent bi sallam ne woon na bokk na ca rafete lislaami nit lépp lu ko amul njariñ mu ba ko. Min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Tirmisi ak Ibn Maaja ko ci solo na ko. Kon lépp lu ko amul njariñ, soxalu ko, amu ca benn maslaxa, na ca génn. Ndax waxtu woo soxlawoo li la amul njariñ, la la amal njariñ daal lay raw. Boo nekkee ci la la amul njariñ, la la amal njariñ rëcc la. Yàlla sunu moom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.